Safar, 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 safar. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safaru xamaani ala maaxin maa alxabsa wa safaru. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safaru xamaani ala maaxin maa alxabsa wa safaru. Falaaxi bi kawni abda rabbi xadimahu ajibun bihi li jaada muxnin an nafar. Raditu an almawla wa an xayri xalqihi alayhi salaama man loo ëbtu bi zafaru.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ahli alfadli wal istiqaamati wa tamkin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki nga xam ne moom la Yàlla yónni ci mbindeef yi, ak ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba, ñoom ñi nga xamee ne borom yi ngëneel lañ ak sax ci njub. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wu barkeel wi ñu nekk, te muy weeru safar, di weer wi nga xamee ne ci la Cheikhul Xadim génnoon dem ci tukki ba, te lam bëggoon yépp, lam doon yaakaar yépp, sun borom defal ko ko ci weeru safar wi. Kon ñoo ngi ciy ndokkeel ñëpp, rawatina téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan As-Samadiyya TV, waaye di ndokkeel Sëriñ Abdou Samad bi nga xam ne mooy borom As-Samadiyya TV, waaye di ndokkeel di ziar alxalifatul waxt, di ko ñaanal sun borom yàggal ko te mottali ay mébétam. Tey nag di bis bi njëkk ci weeru safar, ñu fas yéene ànd ak yéen ci biir weer wi ci xasida gu am solo, ci xasida yi nga xam ne xasiday géej gi la, muy xasida ak asiiru mahal abraari xiina asiiru, nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dana ci nettali lu jëm ci yoonu géej gi, dox bi muy dox ak xeeti dox yi muy dox, nga xam ne ñaari dox la yu bokkul, doxu zahir ak doxu baatin. Danañ ànd ak yéen ci xasida gi, kañ la ko sëñ bi def, fan la ko defee, yan période la ko def, ban at bi dapti la ci la ko def, lan la ci def, maanaam mat munu xasida gi, ban baxru la, yooyu yëpp danañ ci ànd ak yéen nag. Soog a ñëw nag taxlil nag xasida gi bayit par bayit wala par ñaari bayit incha allah. Kon nag tey dañuy présenté xasida gi rek, sunu jataayu tey bi njëkk ci premier safar. Dañuy wax historique gu xasida gi ak circonstance yi ko Sëriñ Tuubaa waaye. Sunu demee ci Jazaa'u Sakoor bu Sëriñ Musaa Ka, danañ fa fekk mu naan ila nabi wajaxtu xablu fi ndari maa xat kafaaniyel ida kal kadari. Nee na keroog ba muy nuyoog borom Ndar la ko boromam daal di wax la muy nar, fasbir kama sabara ulul azmi, lañu fa xaati bante bambaay mër mi. Mu daal di jaari kër Xamet Xuresin ngir lam càllaloo ci ñooñ Xuresin. Cheikh Bamba julli na fa ñaar raka, ñaan fa boromam ngërëmal ñool Makka. Keroog la taalif xasiid ak asiiru, ca mooma xat la xam sëñ Basiiru. Lii mooñ ci soxlaal. Keroog la taalif xasiid ak asiiru, ca mooma xat la xam sëriñ Basiiru. Keroog ba muy taalif banaa xaruuru, ndawal borom Ndar woo ko mbër ma muuru. Waa xaw Musaa Siir la tabbee ba àgg ci keroog la motali asiiru. Bisub keroog la njëkk a feeñal xar baax, ngir Moodu Njaay maa bay la woolu cim taax, wan ko asiiru ne ko yaa may seere, damay liggéey léegi ma delsi jéeri, yawmal qiyaam maay rammu ahlu barri, moo tax damay rammu ji ahlu barri.
Kon te feek ba may dellu si doo fi faatu, dinaa la fekkaat Ndar, lii lay aayaatu. Lii la sëñ Musaa Ka wax ci historique gu xasiidak Asiiru. Kon Alaaji Ahmad Mabey moom la ko Cheikhul Xadim njëkk a jox. Bu ñu demee ca Irwa un Nadim bu a Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana, danañ fa fekk mu naan sëriñ bi way na xasiida di ci tudd waa ahlu badrin ak di ci sangewu ci ñoom waxtu mu nekkee Ndar. Waaye nag Ndar la waaye xasiida ak Asiiru, Ndar la ko mottale laa bëgg a wax. Xasiida ak ahlu badrin ma ngi ko tàmbalee Kokki waaye ko Ndar, di wane ne ñoom ñi ngi tukki ànd ak moom ci yoon wii muy dem, ñoom waa ahlu badrin. Di wane ne képp ko nam ci ñoo ci moom aw safaan, ñoom waa ahlu badrin ñoo lay gàccaal. Mu ne tamit xasiida ak Asiiru keroog la ko sëriñ bi way wan ko kenn ci kilifay Ndar, muy Alxaaji Muhammad Njaay Mabey, wa awsaahu bi xifsil baytil awal, mu dénk ko mu mokkal bayt bu ci njëkk. Bañ dajewaat ginnaaw 7 at ak ay weer, Alxaaji Muhammad Njaay Mabey nettaliwaat bayit wii boole kook jooy yu bari, rahmatullahi alayhi. Mu ne wal baytul mahmudu bi xifsi nag, bayit bi ko sëñ Tuubaa diggaloon mu mokkal ko mooy njël beenu xasiida gu yéeme. Sëñ bi feeñal na ko keroog ba ci 15 bayit. Ci 15 bayit ci la sëñ bi leeral lenn ci sekkereb tukkeem bii ak lenn ci diggam ak noonam yii muy tubaab bi, ak mucc gi mucc ci seen lor, ak di wane ne Iblis moo leen nax ci moom, ñu njort ci moom ay njort te njort yépp nax saay na, ak wane ne sëñ bi dina dellusiwaat ak jàmm. Mu ne nag bayit wu njëkk woowu mooy asiiru mahal abraari xiina asiiru wa zanna alhida anni hunaka asiiru. Kon lii la as Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana indi ci Irwa u Nadim. Mbokk yi, kon dafa mel ne liñ amoon ci waxtu mi ngi bëgg a mat. Kon mën nañoo yem fii ci sunu jataay bu njëkk ci première safar ci xasida asiiru, ci xamle ko ci yem fii. Bu ko defee jataay bii di ñëw nag ñu ànd ak yéen li sama turandoo ak Cheikh Mouhamadul Bachir wax ci xasida asiiru. Kon mbokk yi, ñu ngi ndokkal ñëpp ci weer wu tedd wu barkeel wu màgg wi di weeru safar. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
صلاة وتسليما مع البشر سرمدا على من به مكثي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوثا وتبصيرا لدى الجن والبشر. رفعت سكورا بعد حمد مخلد لباقي المخاطر الذي خاذه القدر.